Jonga ma de. Waxal waaw, waaw, waxal waaw. Nel waaw. Yaa da ngaa jonga ma, waxal waaw waay. Eh, njaw faraag ma jaw xër. Sama waalo waalo bi ca Ndar. Ay, aji, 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 damay léemu sama bopp, aji. Aji, aji, damay léemu sama bopp, aji. Aji, ba ma senap. Aji, aji, ba ma dugal ci xuru gàcce, aji. Ca. Sol nañu solo ni. Aji. C'est Cheikh Abdou Nugum Nugum. C'est was kankalaay ma det ma.
Loolu moom anglais la, du tubaab.
Eh, yow loolu naar la de.
Woon de ma génn.
Saa li ma sol.
Da ngaa wóor, non, da ngaa wóor nag, ragaloo de.
Panca.
Non, ragaloo,
Li ngay tëdd daa yéeme de.
Ah, génn.
Faaru maam la law de.
Man may ko du ma génn. Waaw, def naa nokk de. Sama fas gi may mel ni mbaamum garas daaru muy sama. Waaw, baax na nag.
Waaw.
Cheikh Mbaye, li ma la mën a waat Sëñ Tuubaa de, maam bu yow nga takki jabar dem célibataire dara. Xoolal 1 heure du matin ma tër si, xoolal caraat siñ ma tegal, xoolal, xoolal lii, xoolal mburu mi nga xam ne jinax sax boo ko joxoon bu amee fula da ko fay woon, da koy woon ginnaaw. Mburu mi man boulangerie bi ko liggéey sax daa ayut. Mburu mi def ay secousse fu ne mu def fa mpax, lii mel ne tëli bu toj. Xoolal caraat si lii, ilaha illallah, maa ngi dee de. Célibataire du dara sa waay, maa ngi nogum nogum yi fu ne ma ngay lii cim.
Waaw.
Numéro Balla bi xoolal ma ko foofu.
Waaye kii bindu ci Balla, kii bees doore la ci bind, bees doore.
Déet, waaw, yow Cheikh Abdou, bees doore mooy lan?
Fii saa nan doore. Bees doore mooy fi ñuy jaay ay jaaro, ay lam ak ay.
Lan? Loolu maa ko soog a dégg.
Xam nga li wa tax bu ngeen génnee sumbulu day wax li mu leen wax naan ay day ay daqaar lañu ak yooyu. Bees doore, doore ji xanaa déggoo doore. Or, or.
Bees doore nga ne mooy lan?
Kookee bëgguma bañu ma ci noo fanaane. Bees doore mooy fi ñuy jaay ay jaaro ak ay lam ak nangam. Doore ji xanaa déggoo or nem doore rek na. Bees doore.
Ah.
Li wa tax ku caar wur na.
Xoolaat li nga wax, déglu ma, daa am noo mel si réew Daa am noo mel si réew mi, xoolaat li nga wax.
li wa tax wiiri wiiri. Bees
Bees doore ak bijoutier, yow or ji moo tax or bi.
Ah, bees ci dégg kii bis ci rek bis ci Déedéet, déedéet, non, loolu kay ñeme naa ci beneen.
Bijoutier la ñuy jaay ay jaaro. Bijoutier ñooy jaay jaaro.
Ah, bis doore mooy fi ñuy jaay ay jaaro, ay lam, ay ma bagage jigéen ñi daal. Nogom nogome loolu la.
Allah akbar. Xam naa yooyu la sëñ Modou Bakhoum di def.
Waaw kay.
Lii da nga ko fas yéene lekk nii.
Dinaa ci durus li sama wërsëg de, ab si nit bi lay jàng rek bàyyi.
Ay Cheikh Abdou, plate fruit bi yëpp moo nga fas yéene lekk.
Soxna maam Bintu Mbàkke, moom sëñ si Aliou, moom sëñ Afia yaa dal sax. Fi mu toll nii day def màggal gi fii Dakar, gis nga banaane yi genn bi dégg genn bi.
Genn bi.
Waaw, ji mu bees la, maanaam comme buddet bu bees la daal, buddet bu bees.
Da nga ko fas yéene durus lépp nii.
Bu ma gaañul lépp dana fanaane ci daara ji tey. Sambal. Mis bi xar mu jigéen war na suñu tubaab.
Ginaar a nga ne te da nga ko war de ginaar.
Ginaar.
Waaw.
Ginaar danaa ko boole ko gis am xar rek ginaar. Li màgg ci gétt daa bokk li màgg ci ngunu sooy.
Doo nit dara. Mun nga doo nit dara.
Léegi.
Ndeysaan, nagum nagum ma ngi nii ngay forox lay.
Gars yi, No Stress bi abonné leen di seetaan, maa ngi toj No Stress kal.